Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qaala al muallifu rahimahullah: faslun fi l awqaati. Almuxtaaru lizzuhri min zawali shamsi ila axiri alqaama, walmuxtaaru lilcasri min alqaamati alula ila alisfiraari, wa daruriyuhuma ila algurubi, walmuxtaaru lilmaghribi qadru ma tusalla fihi bacda shuruutiha, walmuxtaaru lilcishaai min maghibi alshafaqi ila thuluthi lleyli alawwal, wa daruriyuhuma ila tuluuci alfajr, walmuxtaaru lilsubxi min alfajri ila alisfaari, wa daruriयुhu ila tuluuci alshamsi, walqadaau fi ljamiici ma waraa dalik. Wa man axara alsalata xatta xaraja waqtuha fa calayhi danbun cazim, illa an yakuna naasiyan aw naa'iman. Wala tusalla naafilatun bacda salaati alsubxi ila irtifaaci alshams, wa bacda salaati alcasri ila salaati almaghrib, wa bacda tuluuci alfajri illa alwirda linnaaimi canhu, wa cinda juluusi imaami aljumcati cala alminbar, wa bacda aljumcati xatta yaxruja min almasjid. Inna alhamdulillahi naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh, wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci ak yonentaam, di delsiwaat beneen yoon insha Allah, di àndaat ak al Cheikh Seyd Abdurahman al Akhdari ci muxtasaram bu am solo bii di al Akhdari, muxtasar al Akhdari. Tey buntu bi ñuy dal mooy buntu bi njëkk ci buntu julli. Téere bi boo xoolee ñett buntu la, muqaddima bi wala ñeent. Muqaddima bi mooy buntu bi jiitu, nga xam ne lim ci dajale ci ay orientation ñeel mukallaf am na solo soo xam ne foo ko takk wees na ko. Ñaareelu bunt bi ci téere bi di wax ci wàllu laab ak tahaara, kooku pare nañ ko. Ñetteelu bunt bi nag ci lañ toll ni tey, moom la ñuy door, mooy bunt bi wax ci wàllu julli ak atte yi ci aju. Bunt bi mujjee nag mooy li wax ci wàllu jamaj, mooy boo juumee ci biir julli noo koy réparé. Kon boo xoolee téere bi ci ñeent bunt yi rek la wax. Moo tax mu nekkoon téere boo xam ne képp kuy dal ci xam-xam moom ngay dale, ndax xam-xam yi gën a xóot ci sharia traité wu ko. Xam-xam yi nga xam ne xam-xam de base la, mooy purification ak la prière, moom la traité. Bunt bi ñu njëkk jàng ci julli nee na mooy faslun fil awqaat. Bunt bi lay leeral waxtu julli. Julli daa am ay waxtu. Loolu nag boroom xam-xamu xeet bi yépp ci dëppoo ci ne julli dees koy jooxe ci ay waxtoom yi nga xam ne moom la ko borom bi rëdd. Ndaxte sun borom moo wax ci Alquran ci suratu Nisa verset 103: inna alsalata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Sunu borom nee na julli day nekk na ci ñi gëm Yàlla di liñ farataal Waaye nag tënku ko ci ay waxtu. Kon julli suñu borom da ko wutal ay heure yu précise yoo xam ne ci nga koy jooxe. Ndax bunt bi njëkk boo xoolee téere fiq yu bari sax, buñ lay jàngal julli di la jàngal àtte yi ci àddu, lañ lay njëkk jàngal mooy waxtu yi ba noppi nga xam ko, ràññeet la. Waxtu yooyu nag moom la lay jàngal. Bi ci njëkk mooy waxtu tisbaar, salaatu zuhr. Li tax mu njëkkee ko mooy Jibril ba sun borom farataalee julli ci xeet bi, moom la njëkk a julli ànd kook yonente bi salaay sallam, jiite ko. Yonente bi salaay sallam julli ci gannaawam, saxaaba yi julli ci gannaaw yonente bi salaay sallam. Jibril di ko jiite, moom yonente bi salaay sallam di jàng ci Jibril naka la ñuy julli, saxaaba yi di jàng ci yonente bi salaay sallam naka la ñuy julli. Waxtu gi jiitu gi njëkkoon nag mooy tisbaar. Moo tax mu ne la almuxtaaru. Waxtu nag dafa am ñaar, dafa am waxtu muxtaar, mooy waxtu ixtiyaari, ak daruri. Waxtu wi nga xam ne moom lañ tànn ak bi nga xam ne ki am ngànt may nañ ko ba foofu. Waaw, mooy intervalle bi. Waaw, waxtu bi gën mooy ci njalbeenu waxtu bi, fii la la sharia sant nga julli, waaye nag may na la boo amee lu la tënk ba fii. Waaw, boo amee ngànt may na la ba fii. Bu loolu jàllee nag julleetoo, da ngay fay. Waaw, bu waxtu muxtaar jàllee ak daruur, moom looy defati fay la tudd, waaye nekkatul adaa. Jooxeetoo julli, waaye da ngay def qadaa. Dafa am waxtu qadaa ak waxtu adaa, bokkul. Waxtu adaa mooy julli goo xam ne da nga koy def ci waxtu wi ñu ko war a jooxe. Qadaa nag mooy julli booy fay. Mu ne almuxtaaru, waxtu biñ tànn nag, li zuhri, ñeel jullib tisbaar, mu lay jàngal fi mu tàmbale ba fi mu yem. Mu ne min zawali shamsi, moo ngi tukkee ci jengar jikum jant ba. Jengar jiku, waaw, jengar jiku mooy lu ne woon cubbu taxaw njub xocc, jékki-jékki daal di dëng, ñu ne jeng na. Kon nee na jant bi boo fixé, boo téenee di ko gis mu nekk sa kaw bopp, jengagul. Waaye nee na bu jàngee rek, fekk bàyyeekoo na fa mu sowee, fa mu fenkee di jëm fa mu sowee, bu jengee rek nee na yëgal ni tisbaar dugg na. Léegi nag alhamdulilah, borom bi def na tawfiq ba ñu ngi koy nattee ci montre. Waaye même montre yi ñuy jël sax di ci nattee waxtu, dañ ko calculer ci jant bi ba pare door a mën a wax ni waxtu wii lay tombeel. Jant bi buy jeng tisbaar, waxtu wi mi ngi toll defe naa ci 1 heure, 13h20. 13h20 bu jotee rek tisbaar, jant bi da nga gis mu jeng. Waaw. Kon min zawali shams fa la tisbaar déparé. Fan la yam? Mu ne ila axiril qaamati, ba ca mujjug taxawaay wa. Waaw, mooy taxawaay lu mu munti doon, fi jëmmam yem ci takkandeer, foofu la tisbaar jeexee, tàkkusaan a ngi dugg. Loo gis lu ne taxawaayam ci takkandeeram, fa mu yem, fu toll ak jëmmam, foofu la tisbaar jeexee. Boo ko calculer nag, xool ci montre lu muy tombeel. Kooku waxtu muxtaaru tisbaar la. Mu ne wal muxtaaru, waxtu biñ tànn nag, lil asri, ñeel jullib tàkkusaan, fu mu déparé moom, minal qaama al ula, mooy fi tisbaar jeexee fa la tàkkusaan duggee. Waaw, mooy lu ne loo gis rek bu tollee taxawaayam ci takkandeer, tàkkusaan dugg na. Moo tax dafa am nag ñaari qaama, dafa am al ula ak as saaniya. Mooy bu demee ba sa takkandeer doublé la. Moo tax mu ne la minal qaamati al ula, waaw, fi sa takkandeer tollooweeg yow, mu ne foofu la tàkkusaan duggee nag. Ilal isfiraari, ba ca gel ga, ba ca gel ga. Isfiraari mooy couleur bu jaune. Jaune ci wolof mooy gel, couleur bu gel. Waaw, jaune jaune yi mooy jant bi buy waaj a so, buy jëm ci fa muy sowe, da ngay gis mu commencé am ay jaune jaune yuy feeñ. Foofu waxtu woowu boo xoolee takkandeer lu mu munti doon daf koy doubler, dafay def ñaar, foofu la tàkkusaan jeexee.
Ci waxtu wañ la wax na nga ko ci joxe. Gannaaw nag tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu wiñ leen di jamu, kon ñoo bokk daruur. Moo tax mu ne wa daruriyuhuma, seen daruur ñoom ñaar mooy waxtu ngant ba fañ la may nga joxe ko ca. Nee na ilal ghurubi, jëm na ba ci soowub jant. Bu jant bi soowee, booy julliti tisbaar, yëgal ni fay ngay def. Bu dee da nga amoon ngant laa wax, boo amul ngant jarul ngay julli, ndax sunu borom soxlaatu ko, te dana leer ci kanam. Boo amoon ngant jooxeetoo da ngay fay bu yont jant bi sowee, moo xam tisbaar la, moo xam tàkkusaan la. Bu jant bi sowee daal, tisbaar la tàkkusaan jeex na, seen waxtu jeex na. Wa ma dalil? An Abdillahi ibn Umar radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: waqtu zuhri ida zalat alchamsu wa kaana zillu rajuli ka tuuli qaamatihi. Ci beneen riwaaya ka tuulihi. Ma lam yaxdur al asr, wa waqtu al asri ma lam tasfar alshams. Alxadis rawahu Muslim. Jële nañ ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu tisbaar moo ngi dale fa jant bi jéngee. Mu misaal ko, mu ne nga xam ne takkandeeru nit ki day tolloog gudduwaayam. Waaw, mooy guddaayam bu génnee. Waaw, guddaayam bu génnee du tolloo, waaye bu guddaayam génnee, mooy jëmmi yaram bi bu commencé génn rek muy gis takkandeeram, nee na tisbaar dugg na. Mu ne maalam yaxduril asr, ba fileeg tàkkusaan di feeñ. Kañ lay tàkkusaan di feeñ? Mooy bu jëmm ja génnee nag ba feeñ, ba tolloog moom. Mu ne kooku xadisu Jibril bi ñuy jàng ci kanam dana ko leeral, dana ko gën a détaillé. Mu ne wa waqtul asri, waxtu tàkkusaan nag, maalam tasfar shams, fii rek jant bi commencé gul génnee ay jaune jaune, nee na ñu ngi ci waxtoom. Waaye bu génnee rek, kon isfiraar ba ma la waxoon, dalil baa ngi nii, maalam tasfar shamsu. Xadis bu wér la, al imam Muslim génne na ko ci saxiix, al imam Ahmad génne na ko ci musnad, muy xadis bu wér. Kon loolay waxtu tisbaar ak tàkkusaan. Ñu dem ci timis. Mu ne wal muxtaaru, waxtu biñ tànn nag, lil maghribi, ñeel timis, mooy waxtu biñ génn léegi, yàlla na ko Yàlla nangu. Mu ne qadru ma, boo koy natt mooy kemuk la nga xam ne qadru, waaw, mooy kem. Waaw, ci yéen comme que da ngeen dañ leen tubaabisé, mooy durée bi nga xam ne kem ci wolof, kemuk la nga xam ne tusalla fiihi, dees na julli, dees na ko ci julli, baada shurutiha, gannaaw ba nga matalee sartam. Dégg ngeen wax ji, maanaam waxtu timis mooy ba nga matalee condition yi tax nga mën a julli, mooy jàpp baag, dugub waxtu gaag, ba ngay joxe julli ba sëlmal, nee na waxtu ba jeex na. Waaw, nee na durée boobu rek la. Moo tax ñu ne timis dafa gàtt. Loolu nag mooy mazhab al imaamu Malik ak al imaam al Awzaa'i ak al imaam al Shafii. Seen dalil mooy xadisu Jibril bi ñuy jàng ci kanam, noonu la ko àndee. Yonent bi salaay sallam, xam nga ñaari fan la ko Jibril jiite. Fan bu njëkk bi da ko jiite ci bopp waxtu wi, ñaareelu fan mu jiite ko ci jeexintal waxtu ba. Waxtu wu ne nag jiite na ko ca ñaari waxtu ba mu des timis. Timis moom ci benn waxtu bi la ko jiite. Kon ñoom ñu ne kon timis loolay waxtoom dafa gàtt. Kooku benn wax la ci borom xam-xamu fiq yi. Waxu ñaareel bi nag mooy madhabu al imaamu Ahmad ak al imaamu Sufyaanu Thawri. Ñoom seen madhab mooy timis gën naa yaatu loolu.
Mooy dem na ba fi gee di duggee, comme yeneen waxtu yi rek, waxtu bu ci nekk ak moromam fa muy jeexe mooy fi moromam di tàmbalee. Kon timis tamit loolu ko dal, timis fi gee di tàmbalee, fi gee di duggee, moom fa lay jeexee. Te boo xoolee position boobu moo gën a dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko Jibril jiite tekkiwul ne waxtu loolu rek mooy waxtu bi. Jibril moom ixtiyaar boobu rek, waaye tekkiwul ne foofu la waxtu wi yem, waaye gën na yaatu loolu. Seen dalil ñoom imam Ahmad mooy xadis Muaz ibn Jabal, bokk na ca annahu kaana yusalli maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam almaghrib summa yarji'u ila qawmihi fa yaummuhum. Alxadis rawahu albuxaari wa Muslim. Ku dalil la mooy Muaz da daan julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam timis, sëlmal, dem jiite ay nitam. Loolu lim lay wan kon mooy mu ngi ci waxtu yu ba léegi, ndax bu dul woon ne du ci waxtu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko ne na la ñuy xaar, ndax gannaaw lislaam dafa tere ngay julli ci gannaaw waxtu. Kon lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko mayee mu julleeg moom, sëlmal, dem jiite ji ñële, kon loolu lay wan ni kon waxtu woo àgg na ba foofu. Loolu dalil la ci al imam Ahmad ak Sufyaanu Thawri, te boo xoolee dalil boobu moo gën a dëgër. Waaye dañ lay wax ne la julli ko ci njëlbeen waxtu bi nag al afdal, mooy li gën, ndax ay xadis yu bari wax na ko. Julli ko ci bopp waxtu wa rek te nga gàttal ko, te nga gàttal ko. Loolu Yonent bi saa sallam baaxoo doon def, donte léeg-léeg daan na jiite ci ay saar yu gudd ci jullib timis, waaye li ëpp lim daan def da ci daan tari ay aaya yu gàtt wala ay saar yu gàtt. Bu dee gee, mu ne wal muxtaaru lil isha, waxtu isha, waxtu gee, waxtu biñ tànn, nee na min maghibi shafaq, mi ngi dale ci muuru xonk-xonk yi. Xam nga jant fu mu ne nii bu sooyee, boo xoolee fi mu sooyee dëgg-dëgg, ñun léegi waa Dakar immeuble yi moo tax yooyu chance yi waa àll bi am di xool waxtu bi ci jant bi, ñun amuñu ko. Te boo xoolee fu mu ne nii, jant bu sooyee ko dafay bàyyi ay xonk-xonk. Bu xonk-xonk yooyu yëpp demee ba ngiis ba jeex, yëgal ni gee dugg na. Waaw, moo tax mu ne min maghibi shafaq. Ashafaq mooy alxumra, mooy xonk-xonk yi nga xam ne mooy des ci bu jant bi sowee. Nee na loolu bu demee ba muuru rek, yëgal ni waxtu gee dugg na. Fa mu yem, mu ne ila thuluthi leyli al awwal, dem na ba ca ceeru guddi ga njëkk ga. Boo xaajee guddi bi ñett xaaj, xaaj bu njëkk bi fa la waxtu gee yem. Ci benn wax, am na beneen wax donte mooy bi gën a dëgër, mooy an nisf. Boo jëlee guddi gi xaaj ko ñaari xaaj, xaaj bu njëkk bi fa la yem. Guddi gi nag fi mu tàmbalee mooy ci timis ba ci fajar, loolu yëpp mooy guddi gi. Nga daal di calculer ñaata heure la, nga diviser ko par deux, looluy nisf. Boo ko diviser par trois, looluy sulus. Bu dee sulusul awwal, nga xool tey jii bu dee ban heure lay julli timis, 9h15, nga xool ban heure la ñuy julli fajar, 6h30 masalan, wala 6h35, nga calculer ko, nga diviser ko par deux. Fi premier moitié bi nekk, foofu la gee jeexe. Waaw. Mu ne wa daruriyuhuma, ñoom ñaar ñoo bokk waxtu ngànt, mooy boo leen di boole, boo nekkee ci tukki masalan, wala ci salaatul xawf bu amee, wala mu am matar, ñoom ñaar ñoo bokk waxtu wuñ la may ngànt boo ko amee. Mu ne ila tuluuil fajri, jëm na ba ca fenku fajar. Wa dalilu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam an Aisha radiallahu anha: salluha fi ma bayna an yaxiiba shafaqu ila thuluthi lleyl. Alxadis rawahu nasaiyu wa asluhu fi saxiixayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli leen gee fi ma bayna an yaxiiba shafaqu, ci diggante xonk-xonk yi di ngiis, ila sulusi leyl, ba ca ñetteelu xaaju guddi gu njëkk gi.
Li waral ixtilaaf bi nag, am ñu ne ceer gi la, am ñu ne moitié bi la, ñaari xadis yëpp ñëw na ci. Waaye borom xam bañ defee jamu bi dañuy wax ni nisf bi mooy fi gën, buñ la mayee nag lu yaatu mooy sulus bi, buñ la mayee lu yaatu wala buñ la mayee lu yaatu mooy nisf bi, buñ la mayee lu xat nag mooy sulus bi. Waaw, fi gën mooy ko ci sulus bi, waaye bu yaatoo nag mooy nisf bi. Waaw, wala ko borom xam-xam yi tàqatle. Kon waxtu tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee jàll na, mu des ban? Alfajr. Mu ne wal muxtaaru, waxtu biñ tànn nag li subxi ñeel jullib suba, mu ne min alfajri, mu ngi dale ci fajar, mooy bu fajar xaree, mooy tere boobu muy def jant bi balaa muy fenk dafay def benn tere, loolu mooy alfajru sadiq, fa la dale, foofu la ñuy arrêté xëdd. Waaw, mu ne ilal isfaari, ba mu set, jant bi génnagul nag de, bu setee ba mu dem ba weex tàll, waaye nag jant bi génnagul ba ne dàng. Kon ilal isfaari mooy ba mu set rek, bu setee rek mooy fajar moom jeex na. Jullikatu 9 heures yi ak 10 heures yi xaw ma lu ñuy julli, waaye julli ñu dañuy këpp këppal, dañuy entraînement rek, waaye julli ñu. Yow 10 heures midi naan da ngay julli fajar. Waaw, fajar moom bu setee rek jeex na. Waaw, mooy suruq jotee rek jeex na. Waaye nag wa daruri yuhu, ki am ngànt, ki biddanti masalan, wala ku fàtte, ila tulu'i shams, mooy nekk ba bu jant bi fenkee, bu jant bi fenkee rek ba ne dàng, mu commencé tàng rek jeex na. Waaw. Wa dalil an Abi Hurayra radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man adraka min alsubhi rak'atan qabla an tatlu'a alshamsu faqad adraka alsubh, rawahu albuxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jot benn rakka ci jullib suba lu jiitu jant bi di génn, nee na kooku am nga jullib suba. Naam. Mu waxaat moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne waxtu salaati subhi min tuluci alfajri ma lam tatluci shams, rawahu Muslim. Nee na jullib suba mu ngi dale ci fenkuk fajar ba keroog jant bi di génn. Kon loolu mooy waxtu yi. Bu dee nag xadis bi leen regroupé ñoom waxtu yépp mooy xadisu Jibril bi siiw bi ngeen xam. An Jabir radiyallahu anhu, ci Jaabir leen ko jële, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam jaahu Jibril, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril moo ko dikkal ba Yàlla farataale julli ci xeet bi, Jibril moo ñëw. Fa qaala lahu, mu ne ko qum, jógal, fa salli, mu ne ko jógal ñu julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg, mu ne fa salla zuhra, mu daal di julleeg moom tisbaar. Kon waxtu tisbaar da ko njëkk a jiite. Kañ? Mu ne xiina zaalati shamsu, ba jant ba jengee, mu julleeg moom tisbaar sëlmal, Jibril daal di dem. Mu ne summa jaahu al asru, topp mu daal di koy dikkalaat ci waxtu tàkkusaan. Fa qaala, mu ne ko qum fa salli, jugal ñu julliwaat, deuxième waxtu baa ngoog. Mu ne fa salla al asra, mu daal di julli tàkkusaan, xiina saara zillu kulli shay'in misla, ba nga xam ne takkandeeru lu mu munti doon tollu naag la muy takkandeeral. Mooy li ñu waxoon sànq. Mu ne summa jaahu al maghrib, topp nag timis mu daal di koy dikkalaat. Fa qaala, mu ne ko qum, troisième waxtu baa ngoog, jógal, Yàlla juróom la farataaloon ci yow, troisième baa ngi, jugal. Allahu akbar. Gaa yi naan duñ julli duñ woor, ba Yàlla jàpp leen. Fa qaala, mu ne ko qum, jugal, fa salli, nga julli.
Fa salla al maghrib. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuy jaamu Yàlla moo la dàq jaamu Yàlla. Dafa julli ba keroog muy faatu, julli wàcciw ko. Yow nga naan fa salla al maghrib, mu daldi julli timis, xiina wajabati shams, ba jant bi sowee, ba jant bi sowee rek mu daal di koy jiite timis. Summa jaahu al isha, ñu toogaat tuuti rek, tuuti rek, mu dikkalaat ko gee. Fa qaala, mu ne ko qum, ah, jugal, quatrième baa ngi nii, fa salli, nga julli. Mu ne fa salla al isha xiina gaaba shafaqu, mu ne mu daal di koy jiite gee ba xonk-xonk yi ñiisee. Summa jaahul fajr, kon waxtu yi jeex na. Waaw, mu tëdd, mu ne ko nag léegi yeewi naa la, dama nga daal di noppale ko tëdd. Mu tëdd nelaw ba fajar jot, mu ne ko pëkk pëkk, jugal, waxtu juróomeel gaa ngi nii. Ñun rek ñoo ko am nag waa lislaam, keneen amu ko. Fajar nga ne doom nit jug, kàbbar ni allahu akbar, jàkkaarloog rabbu samawat wal ard, keneen amu ko. Waaw, ku dul ñun waa lislaam. Alhamdulillahi ala ni'matil islam. Li ngay njëkk def ci bés bi mooy julli, li ngay mujjee def mooy julli, dem fatu ji. Waaw, jaamu Yàlla boobu ku ko màbb sa lislaam màbb. Waaw, ku ko màbb neewatoo ci diine lislaam. Waaw, mu ne ba xonq-xonq yi duggee mu daal di koy jiite gee. Summa jaahu fajr, fajar ñëw, fa qaala, mu ne ko qum, jugal, fa salli, nga julli. Fa salla al fajr kañ? Xiina baraqa al fajr, ba fajar génnee. Aw qaala sataa, sataa, ba mu mel xatee, mooy rëdd rëdd googu, ba mu feeñee. Waaw, xam nga sataa mooy luy briller ci arab. Waaw, kon ba jant bi commencé briller rek, mooy fi muy xaree, ba mu rëddee rek, mu ne ko jógal. Summa jaahu min al ghad, ah, kooku mooy bés bu njëkk bi nag. Kon jàngal na ko fi waxtu di tàmbalee. Bésub ñaareel bi nag mu koy jàngal fan la waxtu yem, fan la waxtu yem. Loolu nag jarul xuloo, nga naan jàkka ji moo topp rawaan ak jàkka ji, déedéet, na ku nekk xool rek li la arrangé. Xam nga fu mu ne nii 2 heures et quart la arrangé étudiants yi, baax na, yeneen ci waxtu bi. Beneen jàkka boo xam ne mën na julli ci bopp waxtu bi, mu julli foofu rek. Lu ci jar xuloo, xeex ak ŋaayoo, ñàkk dégg diina rek. Donte nag ki amul ngànt moom mu julli ci bopp waxtu bi moo gën. Waaye ñi nga xam ne da ngeen ko am programme boo xam ne dafa chargé, natt leen ko foo xam ne rek mooy arrangé étudiants yëpp, mbooloo mi ci lay gën a génn, ngeen natt ko foofu ngeen julli. Yooyu la problème moom ngeen def ci gée. Xam fu ne nii gée moo defe naa Sénégal yëpp yéen ci mujjee julli yi yéen, parce que da ngeen may gars yi dem restaurant ñëwaat. Waaw, kooku baax na, yéen ci waxtu bi ba léegi xool leen leen arrangé rek. Waxtu bi yaatu na yaatu boo xam ne ku ci nekk mën nga julli li dëppoog sa waxtu. Waaw, li ñuy bañ ci yow nag mooy nga wute mbooloo. Waaw, li ñuy bañ mooy nga wute jullit mbooloo, loolu la ñuy bañ. Tënk ko naan ci ne waxtu bi yaatu na te ngay góor. Góor moom fi mu war a jullee mooy mbooloo. Gannaaw nag yéen am ngeen chance bay am ngeen jullit mbooloo fii jàkk boo xam ne am na waxtu boppam ci biir waxtu bi, kooku dara newu ci, alhamdulillah. Moo tax mu ne ba mu ñëwee ci alxad, ci suba sa, li zuhri, ci tisbaar, fa qaala, mu ne ko qum fa salli, jugal ñu julli. Mu ne fa salla zuhra xiina saara zillu kulli shay'in misla, mooy fan fa tàkkusaan tàmbale woon, mu ñëw foofu daal di fay julli tisbaar ak moom. Summa jaahu al asr, tàkkusaan jot, fa qaala qum fa salli, jugal ñu julli. Fa salla al asra xiina saara zillu kulli shay'in mislayhi. Waaw, dafa xaar ba lu ne takkandeeram daf ko ñaar, fa la ñëw julli ko tàkkusaan. Summa jaahu al maghrib waqtan waxidan lam yazal anhu. Kon lii mooy seen dalil ñoom mazhab Malik, ñu ne moom ci tisbaar, ci timis moom waxtu gëm ko jiite woon ca sa démb sa moom la ko jiite. Summa jaahu al isha, gee nag, xiina zahaba nisfu leyl, seen dalil la ngoog, nisfu leyl. Waaw, ci xiina zahaba nisfu leyl, ba xaaj bu njëkk bi demee ci guddi gi ca la ñëw. Aw qaala sulusu leyli, lii moo waral ixtilaaf bi. Aw xadis saxaaba mi nettali xadis bi moom moo def sulusu wala nisfu la daal. Waaw, nisfu la wala sulus la. Am na xadis yu ko teqale nag, am na xadis yu tudd nisfu carrément, am tudd sulus, koy ma jàngoon sànq. Waaw, moom ba mu agsee foofu ne mu ne nisfu aw sulus, moom Jaabir. Waaw, ba guddi gi defee xaaj bi wala ceer bi daal ci la ñëw.
Jiite ko ci. Moo tax borom xam bañ dajalee nas nusuusu yëpp, texte yi, ñu ne kon nisfi bi mooy buñ la yaatalalee. Waaw, boo amee ngànt, buñ la yaatalalee mooy foofu. Waaye nag li gën mooy sulus bi nga daal di koy julli ci bopp waxtu bi, ci sulus bi. Fa salla al isha, mu daal di koy jiite isha. Summa jaahu xiina asfara jiddan, mu daal di koy bàyyi nag mu dem noppale ko, mu tëdd, yeewu fajar ba mu set. Jant gi génnagul de, waaye nag set na, weex na tàll, jiddan, weex na tàll. Fa qaala, mu ne ko: qum fa salli, jógal ñu julli suba. Fa sallal fajra, mu daal di koy jiite suba. Bu ko jiitalee suba nag ba mu sëlmal, summa qaala, mu ne ko, fiq baa ngi nii, bayna haadayni al waqtayni waqt. Waaw, mu ne ko waxtu gaa ngi ci intervalle yi ma la jiite, wasalaam, jàngal ko sa xeet, maa ngi dem. Kon kuy am lay ëllëg ci kanamu Yàlla naan ko noonu: Yàlla, xaw ma woon de, dama doon jàng physique, chimie wala médecine laa doon def. Yàlla mu ne la mañ doon jàngale ca mosquée UCAD foo newoon? Waaw, jullit warul am ngànt ci bañ a jàng diineem. Jàngal lu la neex nag sa wàllu àdduna lu koy jàngal, waaye nag jàngal sa diine. Waaw, bés boo duggee ci bàmmeel moom ay racine carrée da nga koy fàtte, ak ay x ak y yépp ngay fàtte. La ñu lay laaj mooy man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuk. Trois questions képp moom nga def examen. Te trois questions yi nekkul ay racine carrée moo la koy jàngal, nekkul Victor Schœlcher moo la koy jàngal ak ñeneen ñi. Ki la koy jàngal mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fu mu la koy jàngalee nag mooy ci alquran wa sunna. Ci ñaar yi rek la la jàngalee ñetti question yooyu ngay traité: kuy sa borom, luy sa diine, ak loo xam ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Kon xadis boobu al imam Buxaari nee na huwa asaxu shay'in fi l mawaqit. Imam Buxaari nee na xadis bi mooy li gën a wér ci xadis yi jàngale wàllu waxtu. Moo tax delluwaay la, marja la. Lu mu teg nee na wal qadaau fi jamii ma waraa dalik. Nee na nag kuy fay ku ne ci gannaaw yii ma la wax ngay fay. Waaw, yi ma la tuddal ci muxtaar ak daruur, gannaaw ga nag nee na fay la tudd, tuddatul adaa. Waaw. Mu ne nag mu lay jàjj. Wa man axara, képp ku yéexe, assalaata, julli, waxul ku bàyyi julli de. Keroog maa leen di wax ne leen lislaam boo xoolee alquran, sunu borom waxul ak ñi bàyyi julli. Ñi muy waxal mooy ñi koy sàggane di ko julli te njàpp la du mat, wala ñu koy julli te waxtu ba wees na. Fa waylu lil musallin di Yàlla wax, ka waxul allazina hum ala salatihim taarikuun, saahun la wax. Waaw, alladina taraku salaa moom fa ñuy waxee ak ñoom mooy ca biir jahannam, ca biir sakar la ñuy waxee ak ñoom. Malaaka yi di leen yedd ne la: waa yéen, loo leen doon xoole ba dugg fii? Qaalu lam naku minal musallin, ñun daan ñu woon julli rek moo ñu tax a dugg biir sawara. Malaaka yi ne leen: ah, yéen di fa maa tanfa'uhum shafaatu shafiin, yéen di kenn mënu leen ñaanal njëkk ci kanamu Yàlla, yéen ñi bàyyi julli kenn mënu leen plaider ci kanamu Yàlla. Waaw. Kon nee na wa man axara salaata, képp ku yéexe julli, xatta xaraja waqtuha, ba waxtoom génn. Ku yéexe julli ba waxtu ba génn, da ngay nelaw ba yeewu 9 heures naan da ngay julli fajar, wala ngay nii blanche xaw ma looy def, bañ noddu salaat julli woo gee, waaw, wala yu ni mel, nekk ci sa cours ba jant bi so, julli woo tisbaar, julli woo tàkkusaan, naan maa amoon cours wala maa amoon composition wala maa amoon examen, wala dama nekk sa liggéey entreprise, faat tisbaar, faat tàkkusaan, faat timis, faat gee, naan ci liggéey jàmbur laa newoon, te nekkoo ci liggéey yi borom jàmbur boobu. Yàlla kooku jàmbur boobu dafa am borom, te boromam moo la njëkk a embauché balaa kii di la embauché, signé ak yow contrat ci alastu bi rabbikum qaala balaa. Bul fàtte contrat boobu. Contrat booy signé ti na nga bàyyi alastu bi rabbikum xel, ay ci xel de. Waaw, contrat boobu nga njëkk signé balaa nga ñëw fii ci kaw suuf. Suñu borom balaa ma la doon embauché fii ci kaw suuf, da nga signé benn contrat, da la ne alastu bi rabbikum, ndax nangu nga may sa borom? Nga ne ko balaa, ahankañ. Mooy la kon demal ci kaw suuf nga jaamu ma. Suuf ak taaram këf la ak salaire yañ lay fay ba tax nga daal di sàggane contrat boobu, nga topp benn contrat wu Laurent wala Jean Paul wala comme ku munti doon. Bés boo delloo ci sa borom moom laaj la contrat boobu, di nga xam ne sa yoon newu ci. Waaw, keneen koy signé contrat am ne ko ndax alastu bi rabbikum nangu nga mu bokk ci règlement intérieur bi. Waaw, Règlement intérieur bi na ci njëkk bokk waxtu julli moom nu mu ko sàggane. Waaw, ñun ngeen d'accord ci. Ni caaxaankat yi amee seen waxtu mooy toxkat yi, xam nga am ki bëgg a tox day génn dem toxi ji, parce que borom entreprise xam na ni kii bu toxut du mën a ne. Ah, ñi bëgg am pause café ak yooyu dañuy génn. Yow nag ne ko yow li lay tax a nekk mooy julli. Li lay tax a ne mooy julli. Xam nga loolu la mbokk ma waxoon, fekk directeur bi woo ko ne ko yow, je vois que yow tout le temps da ngay génn naan da ngay jàmbati di julli, qu'est-ce qui se passe? Ne ko waaw, tuxkat yi ngay bàyyi ñu dem di tuxi ji pour mën a ne, man julli mooy tax a mën a ne. Waaw, waaw, mu ne ko julli rek mooy tax a mën a ne. Mu ne ko ñoom bu ñu bàyyi seen tux yi, ma jéem a xool na laay bàyyi sama julli. Mu ne ah, ñoom mun ma leen tere bàyyi tux. Mu ne ah, man mënoo ma tere bàyyi julli, bàyyi mënoo ma tere mu bàyyi julli. Waaw, ndax mënoo d'accord ci ñii, bañ a d'accord ci ñii. Xam nga day am ay pause café ak yooyu pour gars yi mën a siggiwaat tuuti, xool, mën a rafraîchir waat. Julli nag mooy tax jullit bi daal di rafraîchir waat. Da ngay nekk di dunya dunya ba yàgg rek ñu ne eh, allahu akbar, lépp loo mënti jàpp yëgal ne Yàlla ko gën a màgg, ñëwal daw si nga dem duggaat ci wanag bi, defaruwaat, jàppaat, jubluwaat sa borom, kàbbar, sa xol mën a féex. Loolu yonent bi saa daan wax Bilaal, arihna bi salaa. Bilaal sonn nañ, noppal ñu ci biir julli. Kon julli jullit ci lay noppali ko, repos la. Waaw, pause café la. Julli pause café la de. Waaw, bu am solo sax ci ñu ko xam dëgg-dëgg. Boo kàbbaree ba sëlmal da ngay nekkaat, da ngay beesaat tàkk. Waaw, problème buñ la jox ci entreprise nga résoudre ko, bu dee jullit xàqan nga laa wax. Waaw, waaw, bu dee jullit kii deuxième choix yi, ñoom moom faat waxtu boobu dafa ñu ko muy dara, bu ñu faatee waxtu sax ci la ñuy gën a ne. Waaw, moo ñi nga xam ne moom seen xol tëju na. Waaye bu sa xol ubbeekoo nga dégg hayya ala salaa jàkka ja ci jugoo, doo mën a ne, doo mën a nekk tànk kàbbaroo julli. Waaw, Yàlla na Yàlla may boobu tawfiq. Kon nee na wa man axara salaata, képp ku yéexe julli, xatta xaraja waqtuha, ba waxtoom génn, nee na kooku fa alayhi danbun azim. Waaw, nee na kooku bàkkaar bu rëy war na ko. Waaw, nekk na ci kawam. Yemu ca, wala yajibu alayhi qadaa'uha, kooku kenn sant ko mu fay, ndax kenn lebalu ko. Waaw, dafa mel ni nga jékki-jékki rek ñëw ci xalifa ne ko xalifa am 10 000 yi ma lebaloon. Mooy la fan laa la lebalee woon 10 000? Nga ne ko noo yaa ko lebaloon. Mooy la fan? Xam nga loolu dëgër fiit la. Waaye nga toog nekk ca la neex ba guddi jot nga naan damay fay tisbaar. Suñu borom la yow ku la lebal tisbaar? Waaw, kon julli booy fay mooy julli boo xam ne ngant ci sharia, wax ma sa ngant bopp. Examen yi du ngant ak cours du ngant de. Waaw, dafa war a bokk ci sunu programme, bépp programme bu ñuy tër, moo xam ci école yi la, moo xam ci université yi la, bu waxtu julli jotee ñu dagg lépp dem. Waaw, dafa war a bokk ci programme yi. Dëkk boo xam ne nañ 95% musulman lañ, yooyu waruñu ko sàggane. Même bu ñu ko loi imposé sax, ñun ñoo warul nangu. Waaw, ndax au moins dañoo am diine gu ñuy askane suñu bopp. Waaye malheureusement ñun ñëpp suñu diine moom diine yi donn la, fekk nañ suñu baay ak suñu yaay nekk ca rek, waaye nekkul conviction de. L'islam bi ñu bëri si ñun nekkul conviction. Ah, ci la boo tey ji boo yoree micro trottoir, sëñ bi lu tax nga nekk musulman? Ah, parce que mon papa est musulman. Loolu lañ lay tontu de ñu bëri. Waaw, waaye parce que j'ai la conviction que l'islam est la religion de vérité, kooku ñu la koy tontu bëriwul. Waaw, kon juddu gi rek doyut, demal nga gëstuwaat ba xam ne l'islam gi mooy dëgg. Waaw, mu nekk nag conviction, ci lay mën a am ci yow impact. Waaw, waaye tudd Fatimata rek ak Abdoulaye, yaakaar ni loolu doy na pour nga nekk jullit, da ngay nax sa bopp. Ay Abdoulaye bëri ñu ngi safara. Waaw, Abdoulaye bëri ci yéefari Màkka yi, bëri na ci ay Abdullah. Voilà. Waaw, kon bu dee tax Abdullah rek moom ngay tudd, tudd Fatima mooy tax nga mucc, déedéet. Waaw, ay Abdullah yi bëri ñu ngi sawara. Ana Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Kooku Abdullah la tudd. Kon tur wi rek doyut. Defal lay màndargaal ni yow jullit nga ci wax ak jëf ak pas-pas, ci la Yàlla door a nangu sa jullit, sa lislaam. Waaw, waaye boo waxee ñu naan non, Yàlla ci xol lay seet. Non, Yàlla soxorut de, yéen a soxor, Yàlla ci xol lay seet. Ak a wax dëgg, waaye wax ja fa mu ko jëmee ak wax ji fi mu jëm moo bokkut. Loolu yonent baa ko wax, yonent moo ne inna Allah yanzuru ila qulubikum, Yàlla xol lay seet. Teg ci lan fa la yam, wa amalikum.
Waaw, xol ak jëf. Waaw, la nekk ci xol daa war a feeñ ci jëf. Yow mënoo doon jigéenu julli ba noppi di sol say daggit naan sa xol baax na, te nga dégg yudniina alayhinna min jalaabibihinna, sunu borom ne la muurul ba noppi nga ne muuruma waaye na sama xol baax na yow Yàlla. Waaw, déedéet, xol bu baax fi mu tàmbale mooy déggal sa borom ba lim la sant nga def ko, fa la xol bu baax tàmbale. Nga ne waaw, waaye am na ñoo xam ñoom dañoo muur ba noppi nag seen xol yi xat, luy sa yoon ci ñooñu? Yow defale la war rek. Ah, yow muuru ba noppi fexe sa xol yaatu. Ah, ki muur ba noppi xolam xat, kooku moom ak boromam la ci xolam bu xatam gi. Waaye yow muur bi la Yàlla sant def ko pare, doora sa xol bi xat fi mu tàmbale mooy Yàlla sant la nga bañ. Yow sa xol xat na. Waaw, xol gu xat fi mu tàmbale mooy Yàlla sant la nga ne maa lànk. Waaw, bu dee ko xolam xat na, yow it sa xol xat na yow it. Waaw, ba mënoo dégg li la Yàlla sant, yow sa xol xat na. Waaw, kon yooyu ay wax la yoo xam ne waxu ko daanu ci saret rek la. Ay Yàlla ci xol lay seet, dëgg la, mais xol bu Yàlla seet kañ bi ci njëkk, xol bu baax mooy xol bi déggal boromam. Bu ko Yàlla defee nee defal mu def, bu ko nee bàyyil mu bàyyi. Kon nee na ku bàyyi julli moom bàkkaar wu rëy nga am, te kenn santu la nga fay, te même booy fay sax, même booy julli, julli gi wérul. Waaw, loolu moom mooy pas-pasu ñu bëri ci borom xam. Cheikh Saleh Ousaymin moom la fatwa, al imam Ahmad loolu mooy madhabam. Waaw, yeneen mazahib dañ lay wax ne la même booy fay sax fayal rek, waaye bul jàpp ne li laa nangul. Waaw, fayal rek parce que Yàlla la ko sant. Waaw, ngir bañ a wuteeg digalu suñu borom. Waaw, waaye li la war mooy tuub. Ku sàggane ab waxtu ba waxtu ba wees, waaw, faatkatu waxtu yi nag nga xam ne moom ay ati at la ñuy toog duñ julli duñ woor, ñun fuñ jëm? Waaw, ngant gi mu ci teg rek mooy lan? Illa an yakuna naasiyan aw naiman. Waaw, waxul aw kaana fi fasli imtixaan, waxul loolu de. Dafa ne illa an yakuna naasiyan aw naiman, waxul aw mutaalliman, aw naiman. Kuy nelaw am nga ngant ci sharia, yonent bi saa sama ko wax, ak ku fàtte. Ñoo léegi ñoom la lañ may ngant. Sunu borom nee na fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Sunu borom nee na yonent yi bañ jàllee ak seeni doom yu baax ya, yonent Yàlla Ibrahim la njëkk tudd, wazkur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya. Tuddal ma Ibrahim, ku ma neex la, ku dëggu la. Wazkur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlasan, ko ku selloon la, ku mënoon sellal la. Wazkur fil kitaabi Ismail sadiqal waad, lu mu dige def ko. Wazkur fil kitaabi Idris, tuddal ma Idris. Gannaaw mu tuddee Maryam ak Zakariya ak Yaxya, Yàlla mu ne ulaayka alladina an'ama Allahu alayhim. Yàlla mu ne bu dee xéewal defal naa ko samay jaam, ñii laa ko defal. Xéewal newul ci alal ak kër yu bëri ak ay oto yu bëri, xéewal mu ngi nekk ci hidaaya ak siraatal mustaqim. Alquran bu ne alladina an'ama Allahu alayhim, du minal agniyaai wa ashaabi diyaari sayarat, déedéet, min annabiyin rek. Alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyin rek, wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Sunu borom nee na ñi ma defal xéewal, borom xéewal yi, borom barke yi, mooy yonent yi ak ñi dëggu ñi, te Abubakar yi seen kilifa, ak ñi dee ci yoonu Yàlla, ak nit ñu sell yu baax yi. Yàlla mu ne ñii laa defal xéewal. Wa xasuna ulaika rafiqa, te kuy wut àndandoor ñii laa la sant loo ànd nga àndal. Ñun nag tey borom barke yeeg mooy borom oto yu bëri yeeg borom kër yeeg borom, waaw, loolu di xéewal de. Waaw, loolu nattu la. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla musul tudd alal ci Alxuraan taggu ko. Waaw, al maal wal banuun mu ne zinatul xayaat dunya rek, taggu ko de ba léegi. Waxaat ne zuyina linnaas hubbu shahawaat mina nisaa wal banin, taggu ko ba léegi de. Waaw, waxaat fee ne moom nag fitna la. Fee nag dafa def gam-gam lege ba mu ne al maal wal banuun zinatul xayaat dunya, dañ ko ne waa kon fan la barke ne? Mu ne wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun amala. Ku looloo gën. Kon kuy wut barke, wut ko ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak tënku ci li neex sunu borom, loolay joxe barke. Waaw, waaye nekkul ci alal ju bari. Waaw, bul ko Yàlla joxe it nga daal di koy dévier rek ci jaamu sunu borom. Alal loolu la war a jëriñ, waaye warulaa fekk ci bañ a jaamu sa borom. La daloon Qaaruun, ñu bëri tey ji alal da leen di këf nag. Waaw, ba tere leen jaamu seen borom, tere leen dox mbokk, ba boo leen di woo sax portable di occupé rek. Waaw, occupé rek. Nga doon ànd ak ñoom démb, boo bokk ak ñoom chambre, léegi ñu far leen ministre, ba dootoo leen dégg fenn fenn. Waaw, kon kooku alal këf na ko.
Moo tax Yàlla daan dénk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko del ànd ak gaa yu xeebu yi ci zahir. Wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Mu ne ko ñee nag wala taadu aynaaka anhum de turidu zinatal hayat dunya. Borom alal yee bul fa sànni sa bët, boo ko defee rek fitna këf la. Waaw, del ànd ak ñii, ñoom Bilaal ak waaw gaa yooyu, ak ñi nga xam ne bu dee am nañ alal sax alal këfu leen ba ñu ngi ànd ak gaa yi, ñoom Ousmane ak Abdurahman ibn Awf. Ñoom alal moom taxu leen woon beew. Waaw, dañoo am alal ba noppi nag suufe bokk ak gaa yi ci biir. Waaw, duñ tardé waxtu. Waaye non, temps yi projet yaa bëri moo tax mënumaa yow jàkka ja. Yow yëgoo li xew. Waaw, sunu borom ba mu tuddee yonent yi nag ak gaa yi baax ya, tagg leen ci alquran: an'ama Allah alayhim min annabiyina min durriyati adam wa mimman xalaq wa mimman xamalna maa nuh wa min durriyati ibrahim wa ismail wa mimman hadayna wajtabayna. Xoolal tagg yooyu. Iza yutla alayhim ayatu rahman xarru sujada wa buqiya. Ñi ñoo baax. Waaye ba ñooñu jàllee nag am na lu xew, mu ne fa xalaf min baadihim xalfun, ñeneen fi wuutu ñu bon lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàll, au lieu nga sàmm sunnaam ngay créer ay bidaa ngi nekk ca la la neex. Yow xalfa nga, yow doo xalifa. Dafa am xalifa, xalifa mooy ku la fi wuutu ci lu baax. Waaye nag gaa yi bëri nag ay xalfu la ñuy am, dañuy nekk ci lu baax, seen doom ñëw nekk ca leneen, waaw, di barke loola maam ma ne woon. Waaw, te barke maam mi amaan na maam ma ku baax la sax, waaye yow mi doon sëtam nag la la war mooy nga tënku ci mbaax ba mu newoon nga jotali ko fa mu àggul woon, ndax jotam may ko ko woon, ndax dundam may ko ko woon, ndax xat-xatu jamono may ko ko woon, yow nga àggale fa daawaam. Xam nga mag ñi bañ fi nekkee lu bëri ci yombal gi ñu am tey amuñu ko woon. Di téere tasaaroo tey ci leeral xadiis wér yi, mag ñi amuñu ko woon. Mag ñi dañoo sonnoon ci xam-xam, di wër lu wér ba noppi nag seen noon tubaab bu bon bi newoon fi di leen tere am accès ci diine ju wér. Ñu def ci nag seen juhud, seen effort yu rëy def nañ ko ca. Ñu jar a ñaanal lañ mag ñi, def ci effort yu rëy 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 ba liñ jot a am nag moom lañ am. Waaw, seen sët yi ñëw seen gannaaw nag lan moo leen waroon? Mooy ba yombal amee fa seen maam àggul woon ci xam-xam, ñoom ñu àggale ko fa. Waaw, loolu leen waroon. Waaw, boo gisee seen bind yépp loolu lay wax. Waaw, ahlu sunna wal jamaa, loolu ci la ñuy orienté gars yi. Waaw, ahlu sunna wa taabi kenn kenn wa taabi an sunnatal muxtaari. Xam ko lay wax loolu, toppal ma sunna. Waaw, kon yow nooy ŋàññee kii topp sunna, naan ko yow da ngay dingat mag ma, te mag ma ne woon topp leen sunna. Borom Fass Touré ba muy yedd maam Abdou ne ko sëtub Demba Bunna, xam nga Demba Bunna mooy maam Alaaj Malik, del xeeñtu sunna, ndax lu dul sunna bon na, te lu bon bul ca jëm. Waaw, xoolal loolu. Waaw, sëñ Adi Touré ko ko waxoon, xam moo ko jàngal. Sëtub Demba Bunna, del xeeñtu sunna de, ndax lu dul sunna bon na. Kon kuy topp sunna nag kooko topp mag ña. Ah, looloo waroon sëti nag bu ñëwee orienté nit ñi sunna ba mag ya doon orienté nit ñi. Waaw, mu ne ba ñooñu jàllee dafa am ñu ñëw seen gannaaw ñoo xam ne li njëkk def mooy adaa u salaa. Xalal dañoo sànk julli. Xam gis nga ni alquran leere. Waaw, moo tax gaa yi lay naan buñ ko firi. Waaw, dafa am lu ñu am ci gannaaw, moo tax buñ ko firi lee gaa yi rek mbiri leer. Waaw, am na foofu mosoon mu firi, ñu ne ma sëñ bi am ko yëkkati loxo ne ma sëñ bi nga baal ma, ma yaakaar la lay wax, mu ne ma waaw dama lay laay biir rek ndax alquran moom kenn waru koo firi. Waaw, mu ne ma sëñ diw sa waxoon na fuñ koy firee foo ko déggee dawal. Waaw, ma tontu ko ne ko ah wallahi xam nga lu tax ne buñ ko firi, ndax buñ ko firi léegi gaa yi rek mbiri leer. Waaw, gannaaw yéen lu leer yooyu nag arrangé wu leen, moo tax ngeen ne buñ ko firi. Waaye sëñ diw boobu ngay wax lim jàngale yépp alquran, ci alquran la ko jëlee. Alquran bu ñu ko firiwul lu ñuy firi? Dama leen laaj rek, alquran bu ñu ko firiwul lan lañu war a firi? Ah, te boo xoolee gaa yi dañ ci am pas-pas. Loolu waa ji wax, xam nga alquran fu mu ne nii gaa yi pas-pas biñ ci am mooy barkeelukaay rek. Ku ci am ngénte wàcce ci ab kaamil, ku ci am dëj wàcce ci ay kaamil, wala buñ la séenee nga koy jàng ñu ne sëñ bi da nga fasaaleel, waaye yow tee ngaa fas sa bopp. Ah, man ku ko wax kaay fasaaleel, ma ne ko kaay kaay nga fas sa bopp yow it. Waaw, lu ma lay fasaaleel, man li ma ciy jàng rek maa ngi koy xeeb, nga bëgg man ma la ciy boole. Ah, mi ngi mel ñoom examen rek, Ñëpp war a toog def dissertation, yow nga gis sa benn morom étudiant nga ne ko sëñ bi defal ma dissertation, defalaaleel ma waaye defalaaleel ma dissertation. Ah, yooyu caaxaan la. Doo bind ni ñëpp. Gis waaye di bind bindam nga yéem ko ni hii kii mën a bind, sëñ bi étudiant bindaaleel ma waaye. Xaaral ma note yi génn nga xam. Waaw, ñu bëri note yi bu ñu génnee àllaaxira loolu la ñuy def, dañuy yaakaar seen i morom étudiant, seen i morom yi jaam ci ay jaam Yàlla, ñu dem nag Yàlla suñu borom woo gaa yi ne yéen at mi ngeen. Ñu yaakaar ni ko bu admee rek yow war nañ mën a admis topp ci gannaaw suñu borom ne ne waaye yéen foo leen jëm, kii laa woo de, yow woo ma la. Waaw, waaw, li Yàlla wax loolu, fi ko Yàlla wax mooy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Wax ji loolu lay firi, wal amru yawma idin lillah. Yàlla mu ne ëllëg bul yaakaar ne am na benn bakkan bu la mën a jëriñ, kenn du la mën a jëriñ. Waaw, li lay jëriñ mooy li nga liggéeyal sa bopp. Man amila salihan fa li nafsihi, waxul fa li nafsihi wa taalibihi wa waladihi, déedéet, fa li nafsihi, ku jëf lu baax boppam la ko jëfal. Wa man asaana fa alayha, ku def lu bon it boppam lay lor. Loolu la Alxuraan jàngale. Wala taziru waziratun wizra uxra, nit ki mënta def bàkkaar ba yóbbaale la ca, mënta def lu baax it ba yóbbaale la ca. Waaw, mën na la ci orienté nag. Wallazina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi iman, dafa ne wattabaatuhum bi zurriyatuhum, kon da nga koy topp bi iman, alxaqna bihim zurriyatuhum nag nga door a am daraja boobu. Waaye wallazina amanu rek summa kafaru zurriyatuhum alxaqna bihim, déedéet, Alxuraan waxu ko. Sa baay nekk ci lu baax, yow nga weddi Yàlla ne ah gannaaw sama baay moom liggéey na, nañ tënku ci barkeem rek. Déedéet, da ngay liggéey ni moom. Waaw, boo buggee am loo yaakaar ci sunu borom. Lii la pas-pas Alxuraan jàngale. Kon gaa yi ba ñëwee wuutu mag ñu baax ña, muy yonent yaag nitu Yàlla ya, bañ leen wutoo lañ njëkk def mooy wat adaau salaa, dañoo sànk julli. La moo leen ci yóbbu? Wattabau shahawaat, topp bànneex rek. Julli kuy topp bànneexam mënu koo sàmm, dafa diis de. Ba Yàlla ne wastainu bi sabri wa salaa, lan la ci rek? Wa innaha la kabira, dafa diis. Ñan la woyof ci ñoom? Mu ne illa al xaashiin, ñii toroxlul Yàlla, ñi ragal Yàlla, ci ñoom dong dong la woyof. Ñoom ñoo koy def te duñu yëg dara ci diis. Waaye boo ragalul Yàlla, topp sa nafsu, sa bakkan, julli dafay diis ci yow. Waaw, da nga koy waaj balaa nga koy def. Am ñoo xam ne gee ak fajar comme xare Badar ci ñoom, dafa diis. Da nga gis danañ yeewu sax, waaye malgré dañuy gañ ak lu leen la ñuy def. Waaw, lu leen la ñuy def pour julli tamit gee, lu leen la ñuy def. Waaw, te loolu màndargam naa fekk la, loolu Yonent bi saa sallam wax. Waaw, bu waxtu yooyu oyofee ci yow rek, yëgal yaa ngi commencé am ragal Yàlla, loolu la Yàlla wax. Kon ku bàyyi julli rek di ko sàggane, da ngaa topp sa bànneex. Yàlla mu ne ñii fa sawfa yalqawna ghayyan, danañ dajeek mbewte. Waaw, Yàlla mu ne ñii moom bew nañ, ñii réer nañ ci benn firi. Am ñu ne ghayyan sawara la, danañ taseeg sawara ghay, waaw, buñ leen tàbbal ëllëg. Sunu borom waxaat fa waylu lil musallin alladina hum an salatihim saahuun. Mbugal day ñeel na ñi nga xam ne ñooy julli, mooy ñi nga xam ne ñooy sàggane seen julli, ñoo la Yàlla di wax. Fi ñuy jeexalee nag mooy waxtu yi nga xam ne dañ koy tënk rek, waxtu yi nga xam ne dañ ciy tere ku ci naafila. Waxtu yi ñuy tere ku ci naafila moom la bunt bi jeexalee, mooy buntu waxtu yi. Waaw. Mu ne wala tusalla naafilatun, wala tusalla deesuta julli, naafilatun jullib naafila, baada salaati subhi, gannaaw jullib suba. Waaw, buñ jullee suba moom toogal def say azkar, amatul naafila booy def. Waaw, defal say azkar ba jant bi génn. Moo tax mu ne ila irtifaa shams nga door a mën a naafila. Waaw, nga def salaatu duha, julli bi yoor yoor. Bu dee yéen ñi nekk ci période de révision, ñu bëri fii bu jullee fajar dañuy toog fii xaw a for ba tuuti wala réviser. Muy yeewoo demal jàpp julli duha door a dem def lay def. Waaye bul sëlmal fajar rek jug naan da ngay naafila. Wa baada salaati al ASR, ak gannaaw jullib tàkkusaan kenn du ci naafila. Ba kañ? Ila salaatil maghrib, ba xanaa ñu jul timis. Bu julli timis nag mën nga naafila. Wa baada tuluuil fajri, ak gannaaw fenkub fajar, illa al wirda, xanaa lu dul julli boo baaxoo def. Wird mooy julli baaxoo. Lin naa'imi, ñeel ki nelaw, ki biddanti, nga doon xiyaamu layli masalan. Waaw, da ngay xiyaamu layli nga tàmm ko, Nekk sa wird, wala nga naan masalan comme que man étudiant la, chaque vendredi nga xam ne samedi du ma jàng ak dimanche ci laay def samay qiyaamu layl. Fa vendredi ñëw, xam naa coonoy jàng bi jàpp la, nga daal di biddanti. Mu ne boo yeewoo fajar mën ngaa dawal sa naafile yi nga doon def, tënk ko. Kooku sharia may na ko, am na xadis bu koy wax ci kanam. Mu ne wa inda julusi imaamil jumaa, ak fasub toogaayu imaam jumaa. Imaam bu ñëwee toog di waaju xutba, ñu koy noddal, ku doon naafila arrêté alal minbar, ci kaw minbar. Wa baada jumaati, ak gannaaw jumaa, ak gannaaw jumaa kenn naafila, xatta yaxruja, xanaa mbete mu génn, minal masjid, ci jàkk ja. Bu dee baada salaatu subhi, xadis bi ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: salli salaata subhi summa aqsir, julli jullib suba, topp na nga daal di fegu ani salaa, ci julli, xatta tatlua shamsu, xanaa ba jant bi fenk, wa tartafia, mu daal di jóg. Lu tax ñuy tere naafila waxtu woowu? Mu ne fa innaha tatluu bayna qarnay sheytaanin wa xiina idin yasjudu laha alkuffar. Mooy ndaxte jant bi buy fenk dafay génn tiim ñaari béjjën ci béjjënu seytaane yi, waxtu woowu lay jóg moom it jóg. Nee na nag yéeféer yi waxtu woowu lañ koy jaamu. Kooku nag wax la boo xam ne junjoon na ko septième siècle, waaye tey yenn maçon yi, no comment, à suivre, fa laa yem. Waxtu la buñ fonk, ndax ci la ñuy def seen débat bi. Lu Yonent bi saa wax dëgg la. Waxtu woowu boo xoolee gaa yi noir yi, ñu ñuul ñi, waxtu la wu ñuy def seeni affaire. Mu ne kon yéen moom bu leen ci julli. Am na kuy ree foofu, dafa mel ni dafa xam li may wax. Waaw, te ñu am doole lañ léegi, maçon yi ñu ngi fépp, ñu ngi ci sàpp yi sax di julleek ñun. Waaw, yal nañu Yàlla fegal seenu ay. Mu ne laa salaata baada salaati al asri, bu dee ci julli tàkkusaan, dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa salaata baada salaati al asri xatta tahruba shamsu. Nee na jullib tàkkusaan gannaawam kenn dootul julli fi leeg jant bi fekk jant bi sowut. Waaw, rawahul Buxaari wa Muslim. Bu dee lim la waxoon ci wird, mooy ku am julli bi mu baaxoo def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man naama an xisbihi min al layli, képp koo xam dafa gëmmentu ba julli bi mu doon baaxoo def defu ko, naafila yi mu doon baaxoo def defu ko, aw an shay'in minhu, wala ci dara ci loolu, fa qara'ahu ma bayna salaati alfajri, wala mu ne falyaqra'hu ma bayna salaati alfajri wa salaati zuhri, wala fa qara'ahu ma bayna salaati alfajri wa salaati zuhri, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl. Mu ne bu ko jullee, fa qara'ahu, bu ko jullee, xam nga alquran dañ ciy jàng, julli dañ ciy jàng alquran. Mu ne bu ko jullee diggante fajar ak tisbaar, nee na dafay am yoolu ku naafila ci guddi gi, ndax nelaw moom moo ko not. Bu dee ci kab ci imam bu toogee ci minbar, al imam Malik dafa andi benn asar boo xam ne Ibnu Shihab az-Zuhri moo ko wax. Mu ne fa xurujul imaami yaqta'u salaata wa kalaamuhu yaqta'u kalaam. Nee na imam bu génnee jëm ci fa ñuy toog pour xutba, nee na képp ku doon naafila arrêté. Nee na nag bu commencé xutba, ku doon wax noppil. Waaw, lu dul ñi mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy defar sàppe yeeg yooyu, ñooñu dañoo am ngànt. Al imam al xaafiz Ibnu Abdil Bar ba muy sharx wax jooju dafa ne hada yadullu ala anna al amra bil insaati wa qat'i salaati inda xutbati aljumaati laysa bi ra'yin wa innahu sunnatun ihtajja biha Ibnu Shihab li annahu xabarun an ilmin alimahu la an ra'yin ijtahadahu, bal huwa sunnatun wa amalun mustafidun bih zamana Umar ibn al-Khattab wa gayrihi radiyallahu anhum. Nee na wax ji Ibnu Abdul Bar nee na wax ji Ibnu Shihab az-Zuhri wax ci ne bu imam génnee ngir xutba kenn dootul naafila, te bu commencé wax di xutba kenn dootul wax. Nee na tegtal la ci ne lislaam daa digle kon ñu noppi bu imaam di xutba, Ba noppi ñu arrêté naafila waxtu bu génnee. Nee na loolu nag tegu ko ci xel de, sunna la goo xam ne daf ko tegtaloo ci xam-xam gu leer goo xam ne lu ëpp ci mbooloo borom xam-xam yi ci jamono Omar ibn Xattaab, loolu moo nekkoon seen gis-gis. Wallahu taala aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bu dee am na laaj, ñu daal ci jël ñenn yenn rek, incha Allah, mën a bàyyi mbokk yi ñu dem restaurant bi. Naam.
Man damay laaj ñaar laaj. Mooy benn bi mooy, est-ce que maanaam nga nekk si ab kër, am mbooloo nekk fa, te jàkk jaa ngi fële soriwul, est-ce que mbooloo boobu mën nañu julli mbooloo bañ a dem si jàkk ji?
Kon la mooy njëriñu jàkk ji foofu? Donc jaratu ñuy tabax jàkk, kon na ku nekk rek wut mbooloo ci biir këram. Jàkk li ko tax a jóg mooy mbooloo yañ doon mbooloo mbooloowu ci biir kër yi, ñu daal leen jël ñu ñëpp yóbbu leen ci jàkka ji. Loolu moo taxoon jàkk jóg. Kër daal jàkkaab jigéen la. Jigéen fii jàkkaam mooy ci këram. Bu demee ci jàkka ji nag terewuñu ko ko, waaye fi gën mooy mu julli ci jàkk, mooy ci këram. Góor nag fay jàkkaam mooy ci jàkka ja. Looloo waral ñuy nodd hayya ala salaa, boo ko dégg kaay julli, boo nag nga julli sa kër, dafa mbooloo. Loolu du yoon. Fi ñu war a jullee mooy ci jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amoon naa mbébét am ku ma jiital buñ liqaamee, man ma daal di génn dem fori ji ay matt. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dem taal këru gaa yi nga xam ne ñoom ñooy toog seen kër di fa julli, bàyyi julli jàkka ji. Kon fañ war a jullee mooy ci jàkka, rawatina jàkka joo xam ne soriwu la, yaa ngi dégg nodd bi ngay julli sa biir kër, loolu jaaduwut. Wallahu taala aalam.
Ñaareel bi mooy, am na fu ma mës a gis ci benn téere, mooy ñu ne su fekkee ne am na bërëb bi nga xamante ne ay góor rekk fa nekk, moo am foofu benn jigéen, jigéen bi génn àdduna, te lu ma fa gis ñu ne jigéen ñi duñ ko sang waaye dañ koy tiim.
Loolu la Yonent bi sallam jàngale.
Waaye léegi ñu ngi koy tiimee nag?
Ñu koy tiimale mooy dañuy tiimalee njàpp rek. Tiimum njàpp, loxo yi la ñuy jël teg ko ci suuf si, daal di ko koy raayalee kanam gi, jeex na. Faxas ko ci ay loxo.
Amoon nañu ndox.
Même bu fekkee am na ndox, kooku jigéen daal jàmbur, góoru jàmbur du ko sang. Loolu la Yonent bi sallam bëgg a jàngale ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mooy xadis bi Jibril di jaar Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtu julli. Lan mooy tegtal Jibril moom moo jiite Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Loolu mooy benn. Mooy ñu nekk ni mooy ma ko
La mooy tegtal ko damay gaaw. Li tegtal mooy xadis bi Jaabir moo nettali, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaahu Jibril, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ko wax ne Jibril moo ma dikkal, mu nettali xadis bi.
Dañuy gis ndax ni mu fa solli ba pare. Li may laaj mooy lan mooy tegtal Jibril moo
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim daan sekk ak Jibril da ko daan nettali saxaaba yi. Xam nga même xadisu yi wax ci wàllu Isra ak Mi'raj, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy def saxaaba yi newuñu fa. Te pourtant saxaaba yooyu nettali xadis yooyu ko dañ koo déggee, liñ ciy dégg mooy dañ ko déggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo leen ko nettali ne lii ak lii la demee, mu daal ñu daal di koy nettali ñoom. Kon bépp xadis boo xam ne ci xayb lay wax, bépp xadis boo xam ne ci xayb lay wax, mooy loo xam dafa fàddu saxaaba yi. Loolu dañ lay wax ci xam-xamu xadis ne boo toppee càllala gi moom ak ci saxaaba lépp wér rek, gëmal ne xadis bu wér la, ndax saxaaba du fen. Saxaaba yi dañoo am adaala ci wàllu mustalah, jarh taadil, saxaaba yépp dañoo maandu. Kon lu saxaaba nettali ci loo xam ne xayb la, imma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu dégg, wala ab saxaaba dégg ko ci lu sallam, saxaaba bu nettali ko. Laaj bi am solo la. Naam.
Beneen bi mooy dañuy gis fii suñu dëkk, ñenn suñu paa dañuy tàmm di naafila, di fay bokk ay julli ginnaaw bu ñu jullee seen farata. Suñu leen laajee ñu ne julli yi ñu faatoon jamono bu ñu nekkee xale, yooyu dañuy fay. Te ànd ak ne borom xam-xam bi wax na ni kat ku faat julli boo xamante ne amul ngànt, kooku du fay. Te ñoom mazhab bu ëpp bu ñuy topp mooy mazhab Maalik. Ndax damay laaj ndax ñoom dañoo gis wax bi, ban wax lañ tënk seen jëf boobu?
Bëri na ci wax yu tënk seeni jëf, seen wax jooju ñu wax. Bokk na ci mooy li suñ boroom wax ne aqimi salaata, wax la wax dafa itlaaq, taxawalal julli, inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar.
Ñu ne kon julli moo xam mu ngi ci waxtu wala newul ci waxtu, fu mu munti doon, yow en tant que julli nga da nga ko war a joxe, ndax baatu aqimi salaat ko itlaaq la, da ko généraliser. Waaw, yéen saa Yàlla foofu ci aaya boobu, donte aaya bi dafa teg ne mawquutan, waaye ñoom ci aaya bi lañ tegtaloo ne ñoom gannaaw suñu borom moo ne julli leen rek te waxul ne ci waxtu wala ci lu dul waxtu, donte am na aaya bu wax ci waxtu la, waaye waxtu boobu la faat nga julli. Am na yeneen dalil yoo xam ne tegtaloo nañ ko, yoo xam ne teewloo ma ko, waaye ala kulli xaal wax naa la bi gën a dëgër mooy kooku du julli. Parce que julli moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne julli tàkkusaan wees na la, mu ne faqad watara ahluhu wa maaluhu, mu ne kooku alalam ak njabootam sax perte na ko. Koo xam ne julli tàkkusaan faat na la, waxuma laak nag julli bi ci boppam. Kon waaw, gannaaw yow perte nga sa alal, perte sa njaboot, waxuma laak julli bi, kon yow perte nga ko, kon jartu nga koy joxe. Waaw, kon ñi nga xam ne ñoo wax ne julli da nga ko war a joxe ci waxtu, bu la rawee dootoo ko julli, seen wax a gën a dëgër. Waaw, ndax donte aay bi dafa itlaaq, su borom dafa ne aqimi salaat, jullil, waaye dafa ëlbatikuwaat tënk ko ci waxtu. Waxtu boobu kon bu weesee yow kon julleetoo. Waaw, dafa ne kitaaban, waaye nag dafa ne mawquutan, luñ farataal la, waaye dañ farataal ci waxtu. Kon bu waxtu boobu jàllee kon yow julleetoo, waaw, leneen ngay def waaye julleetoo. Moo tax ñoom seen wax a gën a dëgër, ñoom ñi ne waratoo ko fay. Wallahu a'lam.
Ñetteel laaj mooy xadis bi ñu mujjee ci nit ki Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko digal witr su ko raw ci guddi, jàng bu waroon jàng wird bu ko raw ci guddi mu fay ko diggante fajar Ak tisbaar.
ak tisbaar.
Ndax loolu day tegtale ni nit su ko nit ki faatee, su ko julli ci guddi, ndax da koy fay?
Witr kañ ci xiyaamu layl la bokk. Wird, witr ci gën a am solo, ndax boo amee wird wooy def dañ leen naan yéexel witr bi. Waaw, te am na sax xadis boo xam ne saa witr ci boppam la tudd, waaw, ne ku mu raw, waaw, koo xam ne witr dala raw, mu ne boo yeewoo na nga ko julli, boo yeewoo na nga ko julli. Même fajar sax, fajar rot na ci saxaaba yi ci seen jëf ne fajar bu leen musaan raw, bu ñëwee ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullib suba mooy farata bi, bu sëlmalee la ci saas la ñuy jóg daal di fay seen fajar bi leen raw. Kooku sax na ci jëfu saxaaba yi, sunna boo xam ne dañ ko iqraar. Xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaam ñett la: wax ak jëf ak lu mu saxal. Loo xam ne gis na ko ñu def ko ci kanam mu noppi ca, kon mooy loolu sunna la. Saxaaba yi julli nañ ci gannaaw fajar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëlmal, ñu daal di jóg fay seen naafila ñaari rakkay fajar, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu leen dara. Waaw, lim leen yeddee rek mooy na ngeen xaar tuuti, bu leen sëlmal rek ne bërëb jug, na ngeen def tuuti benn arrêt boo xam ne moo leen wan ne ñaar julli bi du ñeent rakka, loolu rek la leen yeddee, waaye waxu leen mu leen ko def. Kon loolu boo xam ne ci tegtalee ne kon koo xam ne fajar raw na la, mën nga ko julli ci waxtu woowu, wala nga xaar boo tegtaloo ci xadis bi lay tere naafila, nga xaar ba jant bi fenk nga doon fay sa fajar. Naka noonu wirtu boo rawee mën nga koo fay ci waxtu woowu boo yeewoo. Wallahu taala a'lam. Ñu continue, ñu jël laaj bu mujj bi. Xaw a maanu def nii tuuti comme que France. Waaw, bismillah.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dinay jàngale julli par après jàngalaale duwaa bi naan allahumma ighfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Dafa bëggoon xam ndax ci sujjóot bi rek la ko doon defee wala.
Loolu duwaa la bayna sajdatayni, diggante ñaari sujjóot lañ koy def. Waaw, diggante ñaari sujjóot lañ koy def. Teewul nag boo sujjóotee lislaam may na la ngay ñaan, ñaan yooyu bëgg ñaan, na fekk rek mu bañ a nekk ñaanub alquran, ndax dañuy tere nga jàng alquran ci boo sujjóotee. Wala bu dee ñaanub alquran la, jànge ko jàngin woo xam ne bokkut ak na ko suñu borom waxee woon. Par exemple bu dee rabbana atina fi dunya xasana, yow nga ne allahumma atina fi dunya xasana, maanaa gi soppiwut te nekkut baat boobu moom la alquran andi. Wallahu taala aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amir nee na nañ jeexal kii bi, jotaay bi, ñu bàyyi ba àjjuma yi insha Allah.